Ahlul kunti yoorey may seeni may ya moom dafa yaa.
Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di am kontaan bi ngeen ñëwee laaj ma ci góor gu tedd googu di Cheikh Sidi Yaxya Kunta, di suñu waajur. Ñu sawar lool waxtaan ci moom. Li ñu xam ci moom it bari lool, wante nag dinañ ci tënk tuuti rek ci ay kàddu yu néew. Amoon nañ ci ku bëgg njaboot, ku fonkoon jigéen itam, daan ko jox cëram. Bu ñuy xale dañ daan gis bu toogee ba yàgg mu ñëw toog ci wetu soxna yi, waxtaan ak ñoom, bégal leen ba ku nekk kontaan ree, mu jóg dem. Ba benn bis mu ne nit dafa am ay cër, benn cër bi Yàlla boromam moo ko moom, li ci des njabootam ñoo ko moom ci moom, li ci des mbokk yi ak dëkkandoo. Boo waree bégal njaboot gi danga leen di bégal, farata la ci yow. Boo waree wéetal sa borom it wéetal ak moom. Loolu waral mu daan jëfandiku lool, ñu xamoon ko ci moom it. Bu ko xaal bi dikkee nag mu wéetal boromam, danga ko dul ñemee xool sax bay jéem a waxtaan ak moom, fekk boromam la ba jeex tàkk. Waaye bu waree bégal njaboot gi, bégal leen ba ñu defe ne dootul kiyatee.
Bi mu toogee fii ci Njaasaan ci xilaafa gi, xilaafa Baay, déclaration bi mu def boobu marqué na ma, ndax dafa ni sama diggante ak samay bokk xajaluma ci kenn, sama diggante ak taalibe yi xajaluma ci benn mbokk. Kon donc pare na kenn ku nekk mu jox la àq bi nga am ci moom, kenn ku nekk li nga yelloo mu jëflante ko ak yow. Mu ngi préparé tamit njaboot gi di njabootu deret ak njabootu maana, ñoom ñëpp ñoo am équilibre ba nga xamante ni bi kenn ci du mën a lor moromam. Loolu moo tax mu ne njabootu deret gi xajaluma ci benn taalibe sama diggante ak moom, waaye njabootu deret gi sama diggante ak taalibe yi topp ma ngir Yàlla xajaluma ci kenn.
Am li ma dund ak moom bëriwul, parce que ba may am 9 at la ma yóbbu ma jàng Mauritanie. Ba ma ñibbisee 5 at laa dund ak moom, jóge fi dem Keer, balaa maa ñibbisi mu gaañu sama ginnaaw. 3 at laa fa def mu gaañu sama ginnaaw. Waaye li nga xamante ne bii ni marqué na ma si sama dund ak moom, am na benn bis ma xëy ñëw nuyu si ko. Ba ma ko nuyoo ba pare mu yëkkati kaasu café ak mburu jox ma. Ba ma ko joxee ba pare ma téye café gi ak sama loxo ndeyjoor, mburu mi ma téye ko sama loxo càmmoñ, di lekk nii di naan. Mu may seetlu ba mu yàgg mu ne ma tufu, lii jëfinu mbaam la. Nit bu dee lekk day lekkee loxoom, waaye di kii di ngarañ nii mel ni mbaam, loolu jëfinu mbaam la, bul ko defati. Si la tegee kaasu kafe bi commencé dagg mburu mi di sex di jël di naan ba ma pare. Ginnaaw loolu fee ma dëkk nee Lat Menge, am na benn góor gu ñuy wax Thierno Sall, mus naa bokk ak moom jataay wàcc kaamil bu ñu doon def. Bañ jàngee ba pare ñu wooñu ñun ñi nga xamante ne bii ni ñoom ñoo fa jiite diina ji, ñu dugal ñu ci biir jox ñu mburu ak café. Man kenn rek maa fa doon dagg mburu di lekk di jël café gi di naan, moom mi ngi ma toog rek di ma seetlu. Mu dem ba mu yàgg mënu ko muñ, mu ne ma sa jëfin bii de naw naa ko lool.
Ma ne ko waa jëfin bii de sama waajur moo ma ko mosoon a tere. Mu ni ma asal loolu waxin waxam la. Kon ma jàngee si ni loolu nga xamante ni bii ni moom la ma tere woon, jële naa si leçon ba joxaale si ñeneen leçon ba am ñeneen ñoo xamante ñu ngi koy seetlu si man. Kon loolu dama koy sante Yàlla. Loolu de bokkoon na si li nga xamante ni bii ni dund naa ko ak moom te mu marqué ma lool, tamit mu nekk leçon boo xamante ni bii ni jàngal na ma si àdduna ba ñeneen ñu ngi koy roy si man wala ñu ngi koy seetlu si man, di ko nawlu si man.
Am na bis boo xam ne am na ku ma naroon a yóbbu Maroc. Léegi ma ñëwee wax ko ko, daf ma ne alalu àdduna de am na loo xam ne jaru ko. Mu ne ma ndax soo demee Maroc Yàlla xam loo fa mënti def, Yàlla ko xam, waaye mën nga am lu dul jeex, àdduna dem ba nga xam ni nga dee di jagat jagatee yóbbu. Mu ne ma sa diggante ak sa borom moo fa sës fi mu nekk nii, ni su ma sañoon nga toog. Nag lépp lu ma mës a tere rek dama koy bàyyi. Ma ne ko bàyyi naa, dootuma dem. Mu ne ma alalu àdduna jarul yenn yi, loo am baax na. Dafa doylu woon ba nga xam ni ci loolu lañu yar, ñu miin loolu. Doylu moom def na ko moom. Njabootam moom ku ko ci déggal moom di nga doylu. Te macha allah, macha allah, ñun ñëpp a ko déggal, macha allah. Am na ci loo xam ne moom toujours dalay yee ci àdduna, di lay woo, di waxtaan ak yow, di lay yee mel ni bul def lu xaraam, bul def lu bon, wàkkirlu ci sa borom. Yàlla li nga war a am allah kulli xaalin Yàlla daf la koy jox. Bul def dara lu ñaaw, bul def dara lu bon. Loolu moom toujours daf ko doon dëkkal ci suñuy nopp. Yàlla suñu borom bi it suturaal nañu, Yàlla def na loolu ci ñun, macha allah. Wax ju bari tamit du woon ay mbiram ak jëf di def nit lu ñaaw wala di ko wax moom, loolu moom suñu borom bi defal na ko ko. Ñun tamit xëy na mënuñu mel ni moom, waaye ñu ngi roy ci moom.
Am na bis mu yebal ñu Mbuur, man ak ñi ma àndal, ni su ngeen demee na ngeen ma jaaral diw. Ba demee ba jaal ko ba wàññeeku jaar ci ñaari dëkk, ba ñëwee ba fekk fii ci kër gi, ñu ne ko mbokki Mbuur lay nuyu, dem nañ ci jàmm ñëw ci jàmm. Ñu dem bay jóg, muy toog leen, ñu toog. Mu ne bu ëllëgee su ma leen yebalatee fa ma leen yebal da ngeen fa dem ñëw, waaw maa ngeen di jàdd ak jàddantu mën na ñàkk. Ah, ñun ñu jaaxle, ñun ñi ni kon ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyi Mbuur, xëy na ñoom ñoo woo sëriñ bi wax ko ne ko ñun dinañ jaar bërëb sàngam bërëb sàngam. Ñu teg ci ay fan mu waaw mu ni chauffeur bi, mu ni ku yor oto bi surtout yow, su ëllëgee su ma la boole teg keneen di nga dem, keneen ku jàddi na jàddi, waaye yow mi nga xam ne laa joxoon sama caabi na moo ko na nga ñëw. Ah, ñu teg ay fan mu yebalaat ñu Dakar, ñu jaar Tëngéej, ba jaari Tëngéej am ku suñu xel ne ci bokk taalibe ñu bëgg fa jaar, mais ki ñu àndal di dawal nanguwul, muy Baye Si Maxtaar. Baye Si Maxtaar ne ah man day su ngeen dee jaar da ngeen jaar, waaye man fii ma ne du ma wàcc, ndax sëñ bi waxoon na ma ne bu ma wàcc. Ñu jóge fa ñu bisi, ba ñu bisee ñu ne ko sëñ bi day Cheikh Papa Diop a ngi lay nuyu, mi ngi lay sant di la gërëm. Ñu mu ne ah kay loolu laa bëgg, nit ki su ma suñ ko yabalee ci bërëb day dem ñëw. Waaye Baye Sidi day yow day wax dëgg Yàlla ah am nga fulla, am nga fayda, ndax la ma la waxoon keroog day jàpp nga ko, ndax bañ la bëgg a jàdduloo day nangu woo. Ñu gis ni kon njëkk première yoon bi mu ñuy waxoon ca Mbuur, ñu xam ni yebal nañu waaye teewul bëtam mi ngi ci ñun. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne bëgg na ma marqué ci sëriñ bi. Loolu du ma ko fàtte mukk. Ñaareel bi mooy, ñetteel bi mooy Am na bis ñu indi fi benn waay mu xaw a wéradi, naqari deret lool, di dóore. Biñ koy indee ba wàcce ko, sëriñ bi ne nañ ko tikki. Waajuru xale bi ne buñ ko tikki ndax kii dafa wex, ndax lu jiitu ñu koy jàpp ba di ko def ci buum, jànkante nañu ak coono yu métti, kon buñ ko tikkee rek mën naa métti. Sëriñ bi ne tikki leen ko, ñu woo Cheikh Moussa Diakhaté, Cheikh Moussa Diakhaté tikki ko. Ba mu ko tikkee, waa jaraam ñëw ba ci sëriñ bi, jox ko loxo, nuyoog moom. Sëriñ bi ne ko toogal. Sëriñ bi ne ko lan moo lay métti? Mu ne ko man day dara méttiwu ma. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko kon lan moo tax ñu indi la fi? Mu ne ko man de xamuma lan moom fi indi, waaye man sama jëm bopp day sant yëguma leen loo xam ne lii lu métit la wala loo xam ne lii ci wàllu wérgu yaram la bu dee ci man. Loolu dund naa ko sëriñ bi fii ci biir kër gi.
Ah, li ma gën a nag kii ci moom ne bett ci moom, gën koo gëm, gën koo fonk. Damaa nekk Tamba di fa sëy. Benn bés ma xaw a am jafe-jafe lool ci Cheikh Sidi Yaxya, njabootam fu ñu nekk, bu ñu jàqee rek mu fekk leen fa. Ma leen di wax keroog sama bés boobu ma am gan yu war a ñëw, gan yooyu xaw ci am ay jafe-jafe. Bésu keroog gan yooyu ñu nga jóge Ndar, waaye ci bés boobu Yàlla ci kattanam Cheikh Sidi Yaxya yebal taalibeem bu ñuy wax Kamara Njaasaan. Keroog laa ko njëkk a teg bët. Gan ñi yegsi, ma daw di leen accueillir, ñu am façon buñ ma def, ma gis nag sama bopp lool taxaw ak sama jaaxle. Fekk pour man Kamara Njaasaan dafa ànd ak gan ñooñu. Mu daal ne ma Kunta Siidi, ma ne ko sant bi? Mu ne ma Kamara la. Mu ne ma sa baay nuyu na la. Ma ne ko sama baay? Mu ne ma, man ko yow foo jóge? Jóge woon Ndar? Mu ne ma déedéet, maa ngi jóge Njaasaan, sa baay moo ma yebal fii ci yow, ñëw fi tey. Ma ne ko ah, ma daal di daw jël sama lal bu mel nii ñëw tegal ko matelas mu toog. Pare ñu da toppatoo gan ñi, topp mu mel nag ni dañ maa yenoon Tamba te Yàlla teggil ma ko, ndax dégg bi ma dégg turam ak yebal bi mu yebal ndaw te gis man li ma xam ne moom laay jànkoonteel. Mu ñëw fanaan bët set, mu xëy expliqué ma yoonam yépp ni mu deme, ne ma sa baay moo ma yebal nag ne naa ñëw fii ci yow dal ak yow, yëkkati xaalis jox ma, ne ma xaalis bi sa baay. Keroog laa xamante Kamara Njaasaan. Mun ma sa baay dama laa dénk ba mu tudde ma takk jabar, may soxna, may ma njëkke, tudde ma doom, teraanga yu bari jaar sama diggante Kamara Njaasaan. Yàlla ak Cheikh Sidi Yaxya moom ma may loolu ci Kamara Njaasaan. Muy kéemtaan bu rëy nag, ndax keroog jàq naa jàq goo xam ne yaakaaroon naa du ma gis sax ku dëkk Njaasaan, waxantuma ku ma naan sa baay ma yebal ci yow. Loolu kéemtaan la sama diggante ak moom. Loolu bokk na ci li ma gën a dund ak moom, mu neex ma te bett ma. Loolu moom xam naa ko ci moom. Ay jaloorem nag suñu ko doon lim duñu fi jóge tey. Cheikh Sidi Yaxya saa yu musaana génn këram, loo fa def bu dikkee dana nangam ak nangam li am na, te doo ci mën a teg benn baat ndax dafay nekkoon na nit ku am yërmande ci njaboot gi, nekk ku yërëm jirim yi, ku yërëm taalibe yi, ku fonkoon ay taalibe. Booy xool sax nga ne taalibe moo ko gënal doom. Cheikh Sidi Yaxya dund na ba génn àddina, kenn xàmmewul doomam ak taalibeem ak xale bu mu yar, ñëpp la boole woon. Daan ñuy tegit ci yoonu siraatal mustaqim. Xanaa ku ci awul, waaye moom tette nañ ci ba tàyyi. Ku ci def lu dëng yaa ko defal sa bopp, waaye moom ci yoon wu jub rek lañu teg ak yërmande, yërëm jullit Yàlla yi.
Ñaan suñu borom bi rek, yal nañu Yàlla tas ci barkeem, dolli leeram ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.